Njol Aminata Tuubaa di sun madinata, yaa weeru tim waa xarnu bi, yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dale fii weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi.
Ku tedd ki wut ab bunt def ca ak satala, ne ko demal yët ma satala ga. Cheikh Moustapha nee na ma ñëw ne ca satala gi bunt ba topp ma, tegaat ca satala gi wut bant bu ko attan geg ko ca, doog a jël nag satala ga yët ko. Bi mu ñëwee ko tedd ki ne ko la ko gegoon ba nga ko jëlee ana nu def? Mu ne ko bunt bi de damaa topp mu wut bant bu ko attan sës ko ca, doog a jël satala gi indi. Cheikh Moustapha ne ko, Sëñ Tuubaa ne ko ak sa Modul Moustapha, lépp lu waaye di jël bala nga ko faa jële dangaa war a nekk bala ko war a wutu attan ko nga doog ko faa jële. Nee na ma bi ne kon sëñ bi mi ngi may cax ci ne jekk na ci dem. Beneen bi, tubaab bi dañoo woo Cheikh Moustapha ci njaarim boobu ku tedd ki mi ngi fi, ne ko sa wayjur wii kat jéem nañ koo rey ci zahir ak ci baatin, mënuñu ko. Léegi nag liñ ci xalaat mooy bis ñu ñàkk la daloon yónnantee dal ko, muy wàcc ab liggéey. Su keroogee nag ñun na ngeen nu ko jox raison bu ñuy wax Lyon ca France, ñun foofa lañ tànn pour denc fa sëñ bi. Cheikh Moustapha nee na ma ñëw ne cell, ku tedd ki ne ko ana naan kat saxar yooyu lu ñu wax? Nee na ma kanaf kanafal, ndax ku fi sa waajur nekk nga naan ko dañ ne boo fi jógee, nee na daa neexut. Sëñ Modou nee na ma jëllale, mu ne ko waxal am nga ci ndigal. Ma ne ko nee na mu ne ko dañoo wax ne bu sa borom defee coobareem ci yow naa la leen jox ñu yóbbu la France denc la fa. Sëñ Tuubaa ne ko Madul Moustapha, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko tubaab bi takk na ma, sëf na ma, war rek a des. War gi nag mooy ma jóge fi nga bañ maa defal sama bëgg, bàyyi leen ñoom bañ yóbbu ma France. Sama bëgg nag mooy Touba. Mudu Moustapha bis bi su xewee Touba la. Sëñ Touba ne ko tubaab tubaab xaalis, tubaab tubaab xaalis. Kon loola mel na ni am na lu mu ko doon jàngal. Sëñ bi ne ko nag su ma fi jógee tubaab bi yóbbu ma France, li ma doon liggéey lépp dana naax saay, jaam ñi dee ëllëg tàbbi sawara. Gis naa ca Guerle Seck 96 ci mbindum sëñ Rijaal Seck mi sëñ Tuubaa mujj a seexal ci zahir, mu ne sëñ Monu Saba moo ko ko jox, mu sottee ko ca moom, mu bind ca wax ni keroog day sëñ Monu Saba moo ne ko sëñ Tuubaa limal na ma juróom, ne ma Muhammadul Moustapha juróom yii day soo ma ko defalee danaa la juugal tab càmmooñ loo nga xam ne sab ndeyjoor lott na ci jeexal ko. Ne ko su ma fi jógee nag ma yóbbu Touba te bu xat damm, bu xat damm mooy bu coow am, ndax bu coow amee tubaab bi ñëw, te bu ñëwee daal ñu ma yóbbu ñoom fañ bëgg. Sa rakki bopp yi nga bokk ak man muy sama njaboot gi di samay doom, bu ci kenn jooy soxla ne bu sëñ Touba doon dund ma am nangam te defoo ko. Fa nga may denc muy Touba, bis boobu yi ma fiy jógee juboo nag sama borom, bu dikkee na nga ko woote ak màggal, muy màggal Daaru Xuddoos di bisub sëñ Touba. Mu ne koy dëkk ba nag ma fa defal jumaa, dëkk ba itam na nga fexe bu ko kenn moom, ku dul ku fi nekk, ku ma fi nekkal, ku doon sama xalifa rek moom dëkk bii di Touba. Loolu itam mu ne ko maa ngi la koy dénk. Kon mel na ni loola, mel na ne kon loola Serigne Touba defaloon na ko Cheikh Modou Moustapha al Karim.
Jant bi FM.
Bi nga xamante ne nii juróom yooyu nag jot na Cheikh Moustapha defal ko ko benn par benn, ndax demuk Serigne Touba gi Touba Kayel la ko yëge waxtu suba, te xewagut ci zahir waaye yëg na ko ci baatin. Cheikh Moustapha di séddale ndékki li ba yàgg mu ne tekk waxatu, woo sëñ Mar Jàndam mi jur maam soxna Loo Jóob, ñu taxaw ca keppaaru rat ga. Soo demee Touba Kayel da nga fa fekk kees googa fa sëñ moo taxawoon, dañ la koy won. Mu ne ko bi waxtaan ba yàgg ma ne tekk day daa am lu wax ak man loo nga xam ne lu ma mas a wax dëgg la, te nee na ma day soo amee 40 at dootoo am kilifa te sëñ baa ngi njaareem, looloo ma jaaxal. Sama 40 at day juróom-ñetti bis rek moo ci tegu nii fii may wax ak yow. Mu daal di ànd ak sëñ Mat Silla ku ñuy wax sëñ Maxtaar Silla dugg ci oto ba ak sëñ Mor Jàndam, jaar ñaaxeen altine ci guddi bët set bi talaata sëñ Mat Silla ko woor naa tool àllarba bi teen koo xaar, mu ne ko am naa ndigalul wéy njaareem. Daal di jaar Gaawaan ca maam Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta bëggoon koo ganale ne sama taaw bu baax baa ngi, ngan gi ma daan dig day tey jii la ko yàlla dogal. Cheikh Moustapha ne ko amoon naa yéeney toog waaye nag dama am yitte ju may doxi. Maam Cheikh Anta jox ko fa ak baa addiye, mu jàll njaareem. Boo demee kër sëñ Moustapha Mohamed googee gànnaaru kër sëñ Touba ga moo nekkoon kër sëñ Modou Moustapha al Karim, foofee la dal. Mag ñi fekk ko fi di ziyaare ak a masla. Ba yàgg sëñ man Lamin Jóob Dagana ñëw ne ko war ngaa nemmiku ko tedd ki de, ndax fan yépp dégguñu bu yëngoom.
Ba timis jotee la ñëw di ko nemmiku ba àgg ci moom, nuyoo ñetti yoon ciy teggin, kenn fayu ko. Mu yebal sëñ Mat Lamin Jóob Dagana, mu laal ko ba xam ne sëriñ bi nekkatut. Cheikh Moustapha ñëw tiim ko, tudd boroomam ñetti yoon, siggi ne: "Ana Cheikh Khady Dieng?" Mu ne ko: "Maa ngi nii, nijaay Cheikh Amadou Bachir la." Mu ne ko: "Ndax sëñ Bachiroo ngi fi?" Mu ne ko: "Daana génn de, waaye fan yi mi ngi fi." Mu ne ko: "Demal wol ma ko." Mu dem woo ko, mu ñëw. Mu ne: "Demal wol ma sëriñ Balla Coro." Ñu woo sëñ Balla Coro, mu ñëw. Mu ne ko: "Demal wol ma commandant bi." Booba commandant et moom Paal moo nekk Njaaréem. Ku dem ci kasetu sëñ Cheikh Fatak ko, da nga fekk mu leeral ko lu gën a leer nii ma wax, ndax nee na boobu maa ngi taxaw jege 8 meetar. Cheikh Amadou Moustapha bi ñu indi sëñ bi Touba ñëwut, Njaaréem la des. Ñi naan daa ñëw ba Ndula, mu doog koo yëgal diw ak di wàññi ko. Cheikh Moustapha nee na loolee mësu koo def, ndax nee na loolee du jom ci moom, te kon ak ragal lay niru, te moom du ragal. Kon loola it pas-pas la, ndax nee na daa bëggoon bi tubaab bi ñëwee di jàpp fekk ko fa, waaye ndax nee na histoire mën na koo duura ba léegi ñu ne Cheikh Moustapha daa dawoon yóbbu baayam, da koo nëbboon tubaab bi. Mu jël Cheikh Amadou Bachir teg ko ci bopp yoon wi, jox ko sëñ bi, des Njaareem, jël otaam jox ko sëñ Ablaye Diop lew na, ne ko lu guddi guddi na nga dem Daarul Muxti ne bàyyi Ceerno kam doon liggéeyale nga jëm Tuubaa, te bu mu ko fa jiitu. Maam Ceerno yëg na ko moom it ci baatin ba teel a tëdd, ne ku fi mën a ñëw ku mu mën a doon bu mu ma gis. Sëñ Ablaye Diop lew na ak see ma nuyu bëkk néeg bi, mu ne ma sëñ bi de tëdd newoon na ba kenn gis. Nee na ma ne ko may de sëñ Modou mu yonte newoon na ma lu guddi guddi naa gis maam Ceerno. Nee na ma ñamal bëkk néeg bi li ma tax a jóg. Nee na mu ne feteet ak yuux. Nee na ma yëkkati ko dóor ci suuf, def ko di ko xoj bam ne ma bàyyi. Maam Thierno ubbi na lu mu doon. Ma ne ko man la Ablaye Diop lew na. Mu ne ma xanaa kon doxoo jàmm? Nee na ma ne ko sëñ Modou nee na sa mag ju baax ja nga doon liggéeyee nga jëm Touba te bu mu la fa jiitu. Nee na maam Thierno nee na dënn bu ko fa doon togg ab laax war naa ñor. Mu siggi ne ma: "Ablaye Diop, ndax njaare mutta jaare?" Nee na ma ne ko sëñ Modou day Touba la wax. Maam Thierno ko wax nga dëgg de, fi mu ne de mooy sëñ Touba, nañ def li mu wax. Sëñ bi damaa batale woon rek ci mu bañ a des njaareem, waaye sëñ Modou mat na la mu doon. Daal dugg ci atub sëñ Modou Moustapha bi, ab safooram taal otaam topp ci. Sëñ mën njuug mi ma nettali lii mi ngi ñaaxeen di dund ba nëgëni. Nee na 1930 bi maam Cheikh Anta di jox sëñ Modou Moustapha dëkk boobu ba nëgëni ma nga fa, dara ump ko fa. Sëñ mën njuug boo demoon ñaaxeen tey moo xalaat ne lii may wax ci lu gën a leer. Nee na sëñ Ablaye Diop lew na moo ko nettali ne ko keroog bi ma àndee ak maam Thierno ba tolloo tey station Daaru Xudoos bi nekk boobu sax xawin dara dana ma nekk àll bu lëndëm rek la. Nee na mu yem ci kuy jàng Jaalibatu Maraaxib. Maam Thierno taxaw laaj ko ne ko: "Gisu fi lu mel nag oto?" Mu ne ko: "Seen naa lumière bu jam de bu jóge woon ci boori Njaaréem dugg ci këru bayti." Sëñ Ablaye Diop lew nee na Cheikh Moustapha ba mu doxee ñetti jéego waat na ko ne ko bu ñu demee ba toll ci denc sëñ bi, ndax daa fooroon ci bàyyi Thierno bu xawee bàyyi barab ba, na nga dem ba tolloo moom ciy teggin, ne ko borom bi newoon na keppaaru bi bu ngoon ga la. Barabu sëñ Tuubaa bii mooy keppaaru ngoonu béb ga. Béb googi bàyyi Yirim Sow moo ko daggoon ci le 22 février 1928 bi ñu tabax jumaa ji. Béb googi ci lañ ko daggoon.
Taadaar njool Aminata, yaa doon njool Aminata, Tuubaa di sun Madinata, yaa weeru tim waa xarnu bi, yaa neexa way te neexa taas ngir xarnu bi amoo ci maas dale fii weesu faas yow lañ jébbal xarnu bi.